Gannaaw Imrul Xaysi ma ngi cay teg ku ñuy tuddee Abil Jabri, moom la wax ne wa xaamarat jaxase na, ci lañ jëlee xamru, day jaxase xel. Nafsu Abil Jabri, bakkanab Abil Jabri ba, aljawaa njàqare, xatta hawaahu ba làq na ko alxat fu dee fii man xat xawaa mu bokk ca ñamu làq. Moom moomu nag histoire am lu yéeme la, mooy Abil Jabri genn góor la ko bokk ci Bani Kindata, turam dëgg ak kunyatoom ñoo bokk. Abul Jabri mooy turam, Abul Jabri amuy Abil Jabri mooy timit dàkkantalam. Mu bokk ci moom nag dafa nekkoon ci buur yi. Wa kaana minal muluk, dafa génn nag jëmoon Kisra, Yàlla dogal mu fa doon sàkku ndimbal ca nitam ña. Kisra jox ko ay soldaar, soldaar ya ànd ak moom ñëw ba ci Kazima. Ba ñu ñëwee gis suusu arab yi mi ngi tumuranke, wéet, nekk àllab kerte ndeg, xamul dara. Ñoom tamit ñu ne ñun fu ñu jëm ak waa jëlee waay, mu ji ko tooke, dañ ko tooke tooke ga métti, ñëw jox ko këyit, jox ko big, ne ko signal ne yaa ñu bàyyi ndax mënuñoo dem ñibbi te fekk na jotuñu sa leetar. Mu bind signé ne maa leen bàyyi, yow buur bi sa njaan wàcc na, yaa ma doon dimbale pour ma jot sama nguuru bàyyi ak sama nguuru maam, waaye joxe naa ndigal ñii maa leen wàññi. Yàlla dogal mu mujj gi tene gannaaw ba ko gaa yi tookee. Ca lay dem fële ca Taayif, ca docteur ba ñu tuddee Xaaris Ibnu Kildata Asaqafiyu, kooka ku mënoon a faj la, faj ko ba mu tene, mu départ jëm Yaman. Ba mu demee ba ci yoon, jàngoro ja hundee ko xaat, mu dee ca yoon wa. Kooku mooy xisaam moom nag. Kon mu ne su fekkee maa ngi xuti tedd nga benn ma xam ko wala ma dee comme li dal Abil Jabri dal Imrul Xaysi, bu ma dalee tamit ba tey baax na. Moo tax mu ne wa xaamara jaxase na nafsu Abil Jabri ba kanam Abil Jabri ba aljawaa njàqare, xatta hawaahu ba làq na ko alxat fu dee fii man xat xawaa mu bokk ci ñam làq. Waaye tamit wa bunul asaj ibnul asaj alxaylu kay kàngaam, mooy buur yu ndaw yi la ñuy wax xaylu. Comme tey ni fi suñ buur yi fi newoon fii, ñu ne kii mooy tabaarakallaahu la joor, nga xam ne am na gox bu moom. Kii mooy buuru Siin, ñu ne xam ne am na gox bu moom. Loolu la ñu tuddee xaylu. Saaxa màngoona nafsuhu bakkanam ila radaa jëm ci alkande. Lu tax? Xidaara ismaatil ida, ngir daw ndokki noon yi. Xidaara ismaatil ida, ngir moytu ndokki noon yi. Kooku tamit xisaam lu yéeme la. Ibnul Asaj turam dëgg moo doon Abdurahman Ibnu Ash'as Ibnu Qaysi alkindiyu. Xajaaj ci boppam moo ko faloon. Su ko defee mu folli ko, bàyyi fa Abdurahman Abdul Malik Ibnu Marwan. Booba nag mu ko follee, waa Iraq yi topp ko, borom seen borom xam-xam ya ak ku mel ni Amir Ibnu Sharah, maanaam Sharahil, ak Saïd Ibnu Yasaar di mbokkam Xasan Ibnu Abil Xasan albasariyu ak ñu niroog moom, ba mu mujj not Basra, not Kuufa, jaamaarloog Xajaaj pour xeex ak moom ab diir ba Xajaaj not ko. Ba mu ko Xajaaj notee nag, mu daw dem Turki ci buur bu ñuy tuddee maanaam Roytaqal. Ba mu demee ci Roytaqal moomu, Yàlla dogal Xajaaj di fa sàkku ndimbal. Xajaaj fexe ba yëkkati xalal ju bari yónnee ko Roytaqal moomu di buuru Turki bi pour mu jox ko waa ji nga xam ne mooy Ibnul Asaj. Xorkat laaj mu ñu ne buuru Turki yi ak buuru Iraq yi dañ leen di tooñ ci mën a xor. Yàlla dogal mu nangu ko ko jox. Ba mu ko ko joxee nag, Xajaaj jàppalu ko, waaye nag ñi jàpp ko xeew ko, moom ak benn waay bokk ci Bani Tamim, ci genn seen boole seen ñaari loxo ya mu bàyyi. Xam na ne fu mu ne nii moom, xam nga ne ku ne yow Xajaaj ci nga jëm, toroxtaane dikkal na la. Mu bàyyee bàyyi ba guddi, mu wax kooka ne ko Tamim yu ba ne ko damaa bëgg a tuur ndox, nañu ànd. Mu ànd ak moom, fekk ñu ngi ci kaw terrasse bi, te ñoom ñaar lañ boole seen ñaari loxo yi takke leen, mu boole yéreem yi ak yéreem daanu. Bam daanu yóbbuwaale waaja, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk dee.
Mu ne sama dee ci sama loxo lay doon, waaye kenn du ma rey, ngir bañoon rek ndoon ya ndokk ko, toroxal ko, moo tax mu mujj rey boppam. Kooku mooy Ibnul Asaj. Moo tax mu ne wabnul Asaj, Ibnul Asaj alxaylu kay kàngaam, saaka màngoo nafsu bakkanam ila daa jëm ci alkande, xidaara ismaatil ida, ngir moytu ndog ci noon yi. Waxtamara xalag na al wadaaxa wadaax min dooni la fi wis la nga xam ne amalaha mbébétoon na ko sayful xamaami jaasi dee al muntada bale buñ bocci. Ku ñuy tuddee wadaax moom tamit xisaam lu yéeme la. Moom la ñuy tuddee wadaax, turam dëgg mooy Gusaymatu ibnul Malik ibnu Fahmin al Asdiyu. Buur la woon bu xamee woon feebaru baras. Arab yi nag ragal ko, au lieu que ñu ne abras bi saabi, ñu ne abras, moom lañ ko daan wax bi maanaam def ko siinu mujama. Moom moomu ci jamonoy buuri tawaif ya, mooy xam ne gox yooyu rek, xam ne côté bu ne xam nga foo xilif, comme ni la Joor xilif yi fële. Su ko defee tamit buuru Siin xilif fële, buuru Saalum xilif fële. Booba loola moo xewoon. Moom nag Yàlla may ko li ko doree ca maanaam tefesu Furaat ba suraat jaamaas moo ko xilif. Li ko doree Anba ba ca gannaaw jaamaas lépp moo ko xilif, ba ca sawaat xilif na ko lu mat 60 at. Bokkoon ca kàngaam ya. Yàlla dogal nag moo rayoon bàyyi Saba mi ngeen di dégg. Saba ak jigéen la woon gu ñoro ñoro ñor, jigéen la woon gu xam xel, jigéen la woon koo xamee ne tabaarakallaahu ku Yàlla may la. Mu fexeel ko, rey na baayam. Te arab yi dañoo xam jom, koo ci rey nit baayam balaa xolama sedd mu rey la. Rek mu bind leetar waa ji di Wadaax, comme moom ku bëgg nguur la, kum dendat fexe not la, yokku sa nguur gi ci nguuram gi. Nit ku nekk nag lam bëgg ci lay xal koo. Sabaax xam ne loolu rek la bëgg. Sabaax ne ko bind ko leetar ne ko damaa bëgg nga takk ma, su boobaa nga jël sama nguur gi man koo dolli ci sa nguur gi. Te loolu rek la bëgg. Nit ku nekk la bëgg, boo ko ca fexee rek gañe ko. Moom mu nangu dagale nag wusaraaw mi, ministre mi, ne leen daal lu ngeen xam ci lii. Ñu ne ko loolu kay lu baax la, man nga koo takk yokku sa nguur gi ca nguuram ga. Waaye nag Xasiir moom nanguwul. Xasiir rek moo ne ko man loolu ànduma ci. Waaye nag bi ko Xasiir waxee, moom mu mooy ndigalal Xasiir yi, nangu yeneen ndigalal gaaya. Ci la Xasiir wax ne laa yaqbalu li xasiirin ra'yun, nangulul Xasiir mi le xalaatam bi. Arab yi jël loola ba léegi def ko muy léeb. Ba léegi loolu la ñuy wax, bu nit ñi àndee fee nga ànd fële, fa nga ànd kenn àndu fa, dañuy wax ne laa yaqbalu li xasiirin ra'yun, ñu def ko muy léeb. Yàlla dogal nag mu dagale mbooleem kàngaamam yi moom ci dëkk bu ñu tuddee Bakkatu, nekk dëkk ca Furaat. Diisu leen ne man de dama bëgg a seeti sama soxna sile. Ñépp ne ko man ngaa dem, dara nekkut ci. Xasiir ne ko man de su ma sañoon doo dem, wala boo demee nga ñàkk, nga mënuloo ñàkk dem. Déglu ma pësin la, nguur lépp pësin rekk la. Soo demee soldaaram ya tertu la, maajal la, nuyu la, jàllal bi ko war seeni fas ya, waaye kenn wàccut. Kon nag la ma yaakaaroon xamut. Waaye soo demee ñi ñëw nuyu la, au lieu que ñi maajal la boole koog war, waaye dañoo ñëw wër la. Héehée, man danaa la fexee jegeel, jox la aw xet wu ñu tuddee, jox la aw fas wu ñu tuddee asa, di fasu dusay ma, nga jéem koo war daw. Soo ko defee mucc, soo ko defut kenn mun laa teree dee. Nangu wut ko. Mu la ko lam ko waxoon rek moo ko njiitu ci nguur. Mu ñëw gis gaaya, au lieu que ñi war, waaye dañoo ñëw wër ko. Ma xam ne foog day dee rek, mu jël xet, mu jël fas wu ñu tuddee asa, muy fasu dusay ma wa, jegeel ko ko pour ne ko war si pour nga daw, moom mu jombalu bañ a daw. Xasiir xam na du dox rek, moom mu war ca fas wa, jëlaale Gusaymatu, ñoom ñaar ñi daw départ. Ci lay wax ne amma dalla man tajri bihi la asa. Ci la moom wax loolu, moom Xasiir départ na nag.
Ndaw sa bàyyi ba mu guddi mu xoolu ko, fekk ndaw saak femam ya moom sa baa toog na xatu lëmm, warut kawar ak watut kawar ak naqam gi ma nga sëq. Mu bàyyee bàyyi ba kii rek ba ñu wéer rek mu huññi kawar ak naqam gi, kenn xamut lu muy niru. Wa léegi nag soldaaram ya mu ñu jàppalu ko, mu xam ne nag léegi pexe amut ci xisa bu gudd daal lu ci mën a am. Jàpp nañ ko, mu joxe ndigal nañ ko rey, waaye mu ne nag maa ngi leen di ñaan deretam ji bu mu tuuru ci suñ suuf si, bu fi tuuroo yàgg-yàgg danañ fayu ak boom. Mu jox leen ay bool, ay kaas wala ay verre, ne nañ ci dékk deretam ji, waaye buñ ko tuur ci réewam bi. Rey na ko ndax moo reyoon baayam. Mbir ma jeex, Yàlla dogal nag léegi loolu la ko dal. Kooku mooy Busaymatu, moom la wax ne waxtaraa xala waxtarama xalak na al wadaaxa wadaax min dooni ladi lati walis la nga xam ne am malaha mbébétoon na ko sayful xamaami ximaami jaasi dee al muntada ba de buñ bocci. Kon moo rayoon bàyyi Saba, Saba moomu tamit fayul baayam ray ko ci palaahu ne ko dama bëgg nga takk ma, jël sa nguur gi dolli ko ci sama nguur gi. Mu nangu, waaye xasiir mi nga ëpp xel nangu wutoon, sa gaayam yépp nangu. Mu départ ne day dem seeti ko. Xasiir ne ko bul dem, mu ne danaa dem. Mu lalal ko pexe ne boo gisee soldaar yi tertoo la nii waral ci fasu dinaa la ko jegeel, waaye nanguwut caa war. Xasiir moom war ca moom gisay matu daw rëcci, moom mu des fa ñu ray ko. Ba tey mu ne faqat sama yëkkati ko woon na xabli njëkk sama yasiidun yasiid taaliban mbir muy aji sàkku sawal ola lefam kawe, fama waxa doxadiwut wala wanaa te tayalut. Faxtaradat gaar na alluxay mu ca kanam a njuuma al uraba ba jommale xa kon duna lëfi walis la nga xam ne raama sàkku na ko. Waqat jaddata mbir moomu farlu na bii ci aljiddu cër ba, waaye lam bëggoon munu ca dara. Kon nag lam bëggoon amu ca dara, mujj na xalku. Lu xay mu mooy addaahiyatu, moom uraba yëpp moom la ñuy firi, waaye benn bi nga ko xàbbal firi rek moo tax nga ne aluhay mu njuuma uraba bay jommale xa kon, waaye uraba njuuma lay tekki, lu hay mu timit njuuma lay tekki. Kon moom ñi timit xisaam lu yéeme la, te mooy Yasiid. Yasiid mooy kan? Yasiid mile xisaam moom la ñuy wax Yasiid ibnu Muhlab ibnu Abi Sufrata. Buur la woon bu yëkkati ko woon di sàkku kawe, waaye mujj na alku te lam doon wut amut ca dara, lam doon wut amu ca dara. Kon nag li ko dal bu ma dalee tamit man mii ma mën a muñ. Waaye gis nga ko baatam yim indi yu bari mi ngi ci alquran ba mu ne faqad sama qabli yasidun taaliban sha'wal ula fama waha wala wana. Moom la alquran ne wanshaqati samaau fa hiya yawma idin waahiyatun. Waahiya googu mooy fama waha. Waaye wanaa tamit alquran wax na ko wala taniya fi zikriya, bu leen tayal mukk ci tudduma. Kon loolu lépp ca la bokk. Kon mu ngoog léegi nag moom Yasiid ibnu Muhlab ibnu Abi Sufrata dafa génnoon ci Bani Umayyata di sàkku fële ca Basra. Benn jéebéer ca jéebéeram ya jébbal ko, nuyu ko. Abbas ibnu Walid ibnu Abdul Malik ma ngi ca wàllam. Keroog la koy wax way wile ruway diki xatta tanziri amatan jëli ayaanatan xaasal aaridil mutaalliqi. Ñi fexeel ko Banu Umayyata fexeel ak góor ku bokk ci Bani Kalb ku ñuy tuddee Faxlu ibnul Faxlu, mu nekkoon borom xay wu rëy, songu ko, mujj ko rey, dañ koo boom mu mujj xal ko. Tëral googu ñu tëral ko pexe rey ko, moom lay niraleeg alluhaymu al uraba. Kon yasiita ngoog lii gannaaw bi ñu yónnee yonantu bi la.
Ci dawlatul umawiya ci la xew, waaye gis nga ko mu tamit xal ko na. Kon xel ana déet man, xel bi maanaa maa dafay dàq. Xel ana déet man bid'un may aji tàmbalee, ci lañ jëlee bid'atu ji firi bidaa, min xaraam yi na ci sango laa yu kawe jaara yooyu jeng na leen ci ñoom sarfu dëhri soppandiku jamono waxta daa tam jalgati. Fa in ana la ni bu ma mayee maqaadiru dogal yi la bii la nga xam ne akiiduhu maa ngi koy fexe, lam aal du ma gàttañ lu fi bi saa ci réparé lu yàqu. Maa ngi wuti daal ak càng, su ma Yàlla mayee ba li may wut ma am ko, lépp lu fi yàqoon danaa ko defar. Bitu mooy loo xam ne ci yow yaa ko fi njëkk a def. Moom la alquran ne qul maa kuntu bid'an min rusuli, qul maa kuntu bid'an min rusuli, man njëkkee xuma ko ci yonantu yi, xam na ñu ma jiitu woon. Kon hal ana bid'un ji kooku mooy baat boobu nga xam ne ñëw na. Min xaraani na moom mooy ay sang, baat boobu yàgg nga koo dégg. Xulaa ba tey xam nga ko, Jaara xam nga ko, xaleyim sarfu xam nga ko, dëhri waxtadaa ixtidaaw xam nga ko. Fa in anaa la nii maqaadiru ba tey xam nga ko, akiiduhu lam aalu duma gàttañlu, wala yëtali ulul fadli minkum ca la bokk. Rëbu ci la ñuy wax marab, moom la ñu tuddee léegi garage, garage mécanicien yeeg loo ko daafar rek mu nekk loola. Marab daal mooy garage, mooy fu ñuy réparer lépp lu yàqu, ay oto yu mel noona. Su ko defee nag réparer lu yàqu duma ci gàttañlu. Mu ne waqat sama yëkkati ko woon na Amrun Omar ila awtaarihi jëm ci fayu ak buumam, fax taxta mu sippilu min ha ca moom kulla aalil mustama ci bépp aji yëkkatiku ci palaasu yëkkatiku waay. Fastansala wàccelu na saba saba xasran ci noteel, wahiya moom saba ala muntama nekk na ci gën cay yëkkati, gën cay kawe palaasu askanikuwaay min xuqubi luuxil jawwi ci xoobi xaliwaay jaww ji. Loolu dafa bëggoon ne moo xëpp sécurité xoob yay naaw ca jaww ja, ku leen mënta jot mënoo jot sa baaw. Fekk na sa baaw jàngaloon naan ñu ko ci gannaaw tuuti, mooy ki rey Jusayma, ndax Jusaymatu moo reyoon baayam. Waaye moom mii tamit arab yi dañoo xam jom, dañoo fonk seen deret. Yàlla dimbale na ko nijaayam, maanaam doomi mbokkam fayul na ko, ku ñu tuddee Omar, te waxoon naa la ko ak Xasiir ak Saba ñoo doon ñett ñooñu. Mu jigi nag Omar Ibnu Rabia mii di mbokk maanaam Jusaymatul Abras, doomi mbokkam la, kon moom nijaay la ci moom, kee nijaay la ci moom. Yàlla dogal na bi Saba reyee bi nga xam ne Saba rey na Jusayma, ci la Xasiir mucc alqudaa'i ngir war wu mu waroon ca fas wa moom, dégg nga. Léegi ci la Omar rek départ. Omar mii nag nijaay lay doon, maanaam ci wala Saba nijaay la ci moom, ndax mook yaayam ñoo bokk. Waaye xam jom rek mu dem ba ci moom ne ko hee wa qaala hal laa tatlub bi sëri xaalika, nijaayam la. Mun di ko defee nag ba mu ñëwee ci Omar, Omar ne ko yow mënoo fayu sa boom ak nijaay ji la ñu rey di Jusayma. Mu ne ko nu ma ko mën a fayoo, xanaa xamul ne ni sa baaw mi ne am na min xoqaabil jawi, moo gën a terewu xoob yay naaw ca jaww ja. Arab def ko far muy léeb. Mu ne ko loolu nu mën a mu ne kaay mën naa nekk. Xasiir ne ko daggal sama bakkan yi tey ma tëral la pexe ba nga jot sa dereti nijaay ja. Man Xasiir laa wax, daggal sama bakkan bi, bu paree daggal sama nopp yi, dóor ma sama gannaaw gi ba muy nàcc xamee ay góom. Billaahi arab moo bari pexe. Dóor na ko ba muy bëgg a dee. Mu déparé fi ne ko demal seeti ndaw si, boo demee rek nga ne ko gis nga niñ ma def, man Xasiir gis nga ni ma Omar def, ndax nee na man maa fexe ba mu ñëw ci yow nga rey ko. Tam léegi nag arab bi dañoo jombul, mu def ko noonu, dem tuur ko pare mu dem ne ko waaw gis nga ni ma def. Ndaw sa xool ko ndeysaanam yërëm ko, te ne ko man yow rek laa bëgg. Yàlla bi ko tàpp ko ci boppam, mu nekk ca kër ga ca pale ba, xam ruq yaak ruq-ruqaat yëpp yëpp, xam na ba ndaw si bu pexe xamee fi muy war a jaar muy tëj fëlam pour war a mën a rëcc. Mu xoolu ko di ko liggéey rek, lu mu ko jox mu ne ko jëlal, bëgguma ca dara. Mu mujj ko jox ko alal muy commerce. Bu ñëwee Jël xalali boppam dem ci Omar tamit mu dolli ko xalal, mu dolli ko ca, ñëw ne ko lii lépp ci bénéfice bi la. Def na ko benn yoon, def ko ñaar, def ko ñetteel ba nag. Ñetteel ba nag fa la mbir may yàqoo nag. Ba ñetteel ba ñëwee nag ci lay daajlu ay waxande, jënd ay ngànnaay dugal ca, jàllar bi ko tamit jël waxambaane ya takk leen ca. Léegi nag Yàlla dogal moom Sabaa ku ñor la, mosta hóolu Omar ne dana fayu boom ak nijaayam jile maray. Mu dessin ko ci palais bi bu taxawee nu mel, dessin ko bu toogee, dessin ko bu tëddee yépp, ba nga xam ne fu mu ko gis rek du ko mën a rëcc. Waaye fekk Xasiir moom xamal na ko lépp, ndax moom moo dagg lu xoon nopp ya pour dem ca palais ba mën a xam la ca xew. Xasiir gaaw na dem ca buur ba muy Sabaawu, ne ko kaay yéeg ci sa kaw montagne bi, xoolal tey li ma la jëndal, xoolal gëléem yi rek ak bagaas yu rëy yi ñu sëf. Sabaa ku ñor la, daana gis doxab ñetti fan, waaye maanaam daana gis gis bu sori daal, bokkut ak Sarxaawu. Yàlla dogal daal ba mu xoolee gëléem ya rek nañuy doxee mu woy woyam yile. Xam nga ku ñor la kon ne maalil jimaali masyuha wa ida ajandalan yaxmil na am xadida. Waaye gëléem yi ne seen dox bi yéex na di, ñoom moom ay weñ lañ xenoon wala ay soldaar. Xam nga ni kii xam gis na lépp, xam na lépp. Asir fanan maanaam baaridan shadida ami rijaalu jus, maanaam ami rijaala jus saman qu'uda, wala ay góor ñoo bóof ca kawam ci seen ron nga, lépp gis na ko. Waaye daal lu ca mën a am, soldaar ya ñëw nañ ak njëgg ma, gëlëm ya nëbbatu. Ba ñu ñëwee ci palais bi tombeek dafa guddi. Ah, moom soxna si xam na lu mu soxla woon walis loola, fekk na daanaka bëkk néeg nekkut fa. Omar mi le nag fekk melaloon nañ ko lépp, Xasiir melal na ko tëj falu ndaw si fi mu daan jaar bu pexe demee ba nëbbatu. Sabaawu mile tamit melal nañ ko, xam mu xam lépp. Bi gëléem ya dugg see nag ca dëkk ba, mu jël ay soldaar ne leen na ngeen leen vérifier balaa dara xew. Xam na ci ko yore si ba mu daggee rek, ndeke laal na génn góor kooka yuuxu tojal. Gaa ya commencé cëppi cëppi génn, waaye lu ci mën a xam rek dugg nañ ca palais ba. Ndaw sa fa muy déparé ne ma ngay dugg ca tëj fëlam nga rek, fa la ko Omar fekk jàpp kii ca kii, maanaam taxaw ci buntu ba, mu xam ne tey nag dee man daw man taxamati, dee rek moo fi sës. Mi ngi xamee woon benn jaaroob xompaay, mu sex ko ne maanaam mawti bi yeddi laa bi yeddi xayri, daal di dee ray ko, ray boppam ne man daal sama dee ci sama loxo lay doon, waaye kenn du ma xëy. Waaye gis nga tamit xoolal lii ma tax arab yi lii rek moo leen jeexal. Koo rey bàyyam mu rey la, kooko tamit ñëwaat reyaat fayuwaat ci yow. Moo tax kon du say matu moo reyoon bàyyi Sabaa, Sabaa mujj rey ko. Omar mi tamit fayul boom ak nijaayam gi, taxaw ba rey Sabaa ci pexe moo xam ne Xasiir moom lañ ko lalal ca kawam, mu nekk kapsul fidaa bi nga xam ne moo dox lépp. Gannaaw bañ daggee noppam ya, dagg bakkanam ya, dóor ko ci gannaaw ba mu lal plan ba dem seeti Sabaa ne ko gis nga ni ma Omar def ngir ne maa lal plan ba nga rey ko. Kooko xoolu ko di ko jox xalal, muy commerce ba ca yokku xalalam ca bénéfice di ko jox, ba xam la xew foofa, ba lalal plan Omar, ñu jël ay ngànnaay takk ko ci ay gëléem ak seen kees ya. Ba ñu ñëwee ci lañ coup d'état Sabaa, Sabaa wu mujj na rey boppam, nguuram nga jeex na. Su ko defee kon nag mu ne su ma lii dalul rek, su li may wuti bu ma ko xam rek ma muñ ci ñile. Wala fi Sabaa nekkoon tey kuñ la nit mën naa coup d'état buuru Amérique bi ak sécurité bi mu am te jooja jamono doo ko gëm. Moo tax dogu ak pexe lu mënul maye amul. Mu ne wa sayfu Ibnu Siyatan, ku ne yàgg na koo dégg, istaala yëkkatiku na bihi ak moom himmatuhu hittem ja, xatta rama ba sànni na abada wil murtama gën cay sori lefam lu ñu sànni. Su ko defee fa jarra ak guuxal na uxbuusa waa Éthiopie su man tooke naaqian bay aji xalake waxtalla mu sippilu mihraba duma Mihraabu istati min ximdaana ci ximdaan, foofa mooy dëkk ba. Loolu tamit xisa la. Sayfu ibnu si Yasan, Éthiopie ba ñu notee Yaman, colonisé leen, mu metti ko lool. Ci la génn moom Sayfu ca kër ak nguur ga, bañ ndonol ay maamam ak i baayam rëcc ko, mu dem Rome di sàkku foofa ndimbal ca Kaysar. Kaysar xoo ministre am yépp, laaj leen pexe te kii de day sàkku ci man ndimbal ca Éthiopie, lu ci sa xalaat? Ñooñu ne ko daal bu ko dimbale, ndax waa Éthiopie yaak ñoom yéen a bokk diine, te kii moom ci diine arab yi rek la nekk, dafa wute yow diine. Léegi kooka jox ko ngant, waaye nag sib na moom Kaysar firi kóllëre gi nga xam ne xamoon na ko ak moom, ndax ñoom dañoo fokk seen kàddu. Ba mu yàggee mu ne ko nag kon daal mu nekk fa nekk fa, ci la génn gannaaw 7 at dem Xiira, gannaaw ba mu fa saxee ca suufu Ruum, mu dox léegi nag jëm ca buuru Faris di fa sàkku ndimbal. Fa lay fekk maanaam Hirmis ibnu Xabaas. Ba mu dugg see ci réew ma, kooko teral ko dayob teraanga, jegeel ko ci boppam, xoo interprète am ba ne ko wax ko mu wax li muy sàkku. Mu ne ko man lay laaj, mu ne nga wax ko li ngay sàkku. Mu ne ko ñun de éthiopiens yooyu ñoo ñu not, te ñu nekk nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara, nekk ñu tumuranke, axriba sax la leen tuddee. Ñun nag suñu sañoon ku ñu war a not moo ñuy not, waaye ñi not ñu de gënu ñu ñu war a not. Dañoo bëgg nag nga dimbale ñu, même sax nga coloniser ñu, moo ñu gënal ñee di ñu coloniser. Mu ne ko ah, foofu de ma fa soxla, xëy xata xëy xata fa dafa sori sa suuf si, te boole kook suuf su néew xiiw la, ay gàtt rek ngeen xam ak i ay gëléem réewi arab ya, foofa daal xamoo fa benn xaajo. Yëkkati 10,000 dërëm jox ko ko. Moom Sayfu mi ko xam jom la, ko xam ngor la. Ba mu génnee rek mu jël ko may ko bëkk néeg yaag jaam yaag ña fa nekkoon yépp. Buur bi yëg ko, xoolu xaat ko, ne ko ay yow xaalis bu bari bii ma may la, ma foog ne da nga koy jël nga mën a dem. Mu ne ko buur dama laa rus rek, ñun ñàkkuñu, li ma jox nii xawma ci benn soxla, billaahi su ma xamutoon kersa dama la koy delloo, waaye xam naa kersa ke delloo la ko, ma mujj tasaare ko say bëkk néeg rek, jox leen ko ñoom ñëpp. Buur bi nag bi mu déggee loolu nag xam ne kii ko am jom la, wax jooju mu wax ko tamit yaakaar loo na ko, mu dëxal ko ne ko daal danaa la kon dimbale, xutal la ay soldaar nga ànd ak ñoom pour dem di mën a taxawu sa nguuru baay ya ak sa nguuru maam ya. Léegi nag buur ba dajale at ministre yi ni leen ah lu ci seen xalaat, ah foofa de benn xiw xamu fa, xàll rek ak kerte lekk ak ay gëlëm ak nag rek, waaye kii de mënuma koo ñàkk dimbale. Lu ci sa xalaat? Ñu ne ko bul jël sa soldaar yi di leen ko jox ñu cay dee, foofa amul intérêt, te buur moom ci intérêt rek lay dox. Léegi daal ñu ngi lay ñaan bu man boo ko mënta ñàkk dimbale, jëlal ci prisonniers yi fi ne, buñ ca demee dee dañoo waroon a dee rek, buñ deewut ñu xam ne xam nañ sens, mu ngeen wax ngeen dëgg. Mu tànn lu mat 10,000 prisonniers ci kaso gi, génnee leen, àndale leen ak benn général boo xam ne ku xam a xam xare la, waaye xamoon na 100 at ak lu teg, demoon na sax bu bëtam ya neexut. Mu ne ko kaay nga jiite prisonniers yi la, fekk kooku génnoon na nag, ancien prisonnier la woon. Mu ne ko génneel nga ànd ak ñoom dem dimbale ji Sayfu ibn ci Yasan pour mu jot nguuram gile. Ci gàttal daal boo demee ba jàppale ko ci éthiopiens yi ba nga not leen, naaw laaj leen bala nga koo samp, ndax moom ci kër ci ndax moom ci këru nguur gi la bokk, ci deretu nguur gi la bokk, ci famille buur bi la bokk. Bu ca bokkee fa lillahi alhamdu samp ko, bu ca bokkut bind ma leetar bala ngaa def dara. Ca lay dem, gaa ya jël lu mat 10 gaal dugg ca, ñu dem ba ci pont bi, ñu jël seen gaal ya dóor ko ci pont bi, ñett ya toj, gaa ya dee, mu des 7 gaal. Waaye terewut ñi continuer dogu, xeex nañ ak buuru Éthiopie bi muy Hirsu. Fa lañ dem dem a dem continuer di xeex kon ba buuru Éthiopie buy Masruq fekk na ma nga soloon am mbaxana, gaa yi rey nañ ko. Mujj gi nag bañ paree ba coloniser ñoom ñëpp ñu ñëw jébbalu, ñoom éthiopiens yi nga xam ne ñoo xilifoon waa Yaman yi. Sayfu ibn Yasan loolu naqari ko, Mu dem di xeexi loola ba Yàlla may na ko ndam. Tey ñam ànd ak ci ay prisonniers gañe nañ éthiopiens yépp. Bañ leen gañee nag, général bi nga xam ne moom la buur bi xebaloon di hirsu ne nag bala ma laa samp di la jox nguur gi, dinaa laaj sa population bi ndax yow ci këru nguur gi nga bokk. Bam ko waxee ñu ne ko waaw waaw, moom kay buur la, ay baayam ay maamam ñoo doon suñuy buur. Foofa nag la ko samp moom Sayfu Ibnu fi Yasan, nekk Yaman di buur ba mujj colonisé Éthiopie gi nga xam ne moo leen colonisé woon. Kon jom lu mënta maye xamut ak fonk sa ndonu lu baax liñ la bàyyee nga teg ci sa bakkan, nekk nit ko am jom. Waaye ki gën a bon mooy ñu bàyyee ko ndonu lu baax mu ñàkk fayda yàccaaral ba Yàlla dogal ndonu la maanaam réer ci ay loxoom. Kookaay ki gën a bon ci nit ñi. Moo tax mu ne kon Sayfu Ibnu Yasan ngoog kii tegu nag mooy suma Ibnu Hindin, topp Ibnu Hind baasara jonjoñe niiraanoo safaraam wa yow ma uwaraatin bisam njaar, bis la rek mi ngi mel ni nga ne bisab talaatay ndeer tamiman ba nii tamim bi salaa ci njaar maxta na gàttañ lu li ñeel ma sun naago yu naaji goog dana diyaale himmati sama hitte illaa taxaddaahu tere ba jàkkaarloo naag moom rajaawun yaakaar fakk tamaamu nëbbu. Saa yu ma bëggee naagu rek yaakaar ñëw nëbbu naagu dem ca kanam. Ibnu ci maanaam Ibnu Hindin moom moo gën a yéeme ñëpp, lim def xamul benn buur bu ko mos a def. Lu mu def Omar lañ ko daan tuddee Ibnu Hindin, ku rëy ku tat aw xay la, waaye dafa nekkoon di bàyyi taxu Nu'maan Ibnu Munfir mi ngeen xam. Moom nag dafa amoon mbokku nàmpaale kese ci Bani Tamim, mbokku nàmpaale kese. Kooka génn benn bis di rëbbi, romb gëléem ak jàmbur ci Bani Tamim. Ba mu ko gisee gëléem ga rafet ak yara di koom yóbboo ko, mu jam gëléem ak jàmbur gu lot ko mu dee. Boroom gëléem nga ñëw rey ko moom ci boppam. Haa léegi nag ba mu ko reyee nag ngir lim rey gëléemam gi, Nu'maan mile mooy Ibnu Hindin mile di ku bew ku yaradiku ne daal danañ leen rey ñoom Bani Tamim bañ jeex takk takk takk. Ci la commencé di leen rey, mag ñaag góor ñaag waxambaane yaag jigéen ña, ba mujj ñëpp mujj femm ko ne ko yow buur bile boo wocc ndigut sa rey gile da nga jeexal gaa yi de. Mu ne kon nag danaa duma ko bàyyi lu dul ñu tànnal ma 100 yoo xam ne seeni tànneef lañ, 100 yi gën ci ñoom dañu ma leen indil ma rey leen door a femm rey gi. Bu loolu xamul ma rey leen ñoom ñëpp rek ñu mujj jeex. Moom daal ni guerre mondiale ba waaja daal ni mu defoon waa Israël yi rek lu leen bëggoon def. Su ko defee tamit nag gaa ya tànn seeni tànneef yi di compter, xamuñ lu dul 99, 100 bu manqué benn. Mu gas ak kàmbu taxal ca safara di leen ca lakk, taxal ca di leen lakk. Benn góor gu bokk ci Bani Barajim yàpp wa xeeñ ko, fekk dafa tukki woon, mu foonee fu ñuy lakkee yàpp la, ndeketoo fu ñuy lakkee ñuy yàpp yàpp lañ. Mu daw di doon dawali yàpp, xam naa ab Siise Siise la. Yàlla dogal mu ñëw rek ba jàkkaarloo mbir yi rek, gis nañu lakkee nit ñi rek mu bëgg a daw. Ñi xoo ko fekk waa ji benn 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 rek ko manqué di, mu laaj ko ne ko yow foo bokk? Mu ne man Bani Barajim laa bokk, te Bani Barajim ñu ngi soqee ko ci Bani Tamim. Ci la wax ne inna shaqiya waafidul barajimi, jël leen ko ngeen dugal ko ci safara wi mu mottali sama nisar. Ki texe ji daal mooy kii bokk ñëw fii te bokk ci Bani Barajim. Léegi nag comme 500 laa laajoon ñu bokk ci Bani Tamim, léegi Yàlla dogal na 99 laa xam, waaye awma ko leen mottali 100 bi, mais am naa ku soqeekoo ci ñoom. Kon nag jël leen ko rek mu mottali 100 bi. Su ko defee ñi ci la ko gaa yi jëlee rek meeb ko rek lakk ko ci safara yi. Ab si la woon di wuti yàpp ba fekk ñuy lakk ñuy lekk ñi fay lakk ñuy yàpp yàpp. Mu ne kon nag saa yu ma yaakaaree rek ba foo ne danaa naagu rek, yaakaar ñëw nëbbu naagu, ndax yaakaar bu fexe ba not sa naagu loo wuti da nga ko xam, waaye boo ñàkkee fayda ba sa naagu not sa yaakaar loo wuti doo ko xam. Bana loola nag léegi gannaaw xissa si mu nettali ci ay buur ñu baax ñu doon wuti càng, ñenn ñu xam ko, ñenn ñu wuti ko ba des ca, Mu ne man lu ma mën a dal mën naa koo royee ci ñile. Moo tax mu ne aliyatan, bàyyi na lool, léegi dafay gëñ. Aliyatan dana ma ngëñ a ngëñ. Masdar la muñ xasab fexel ja bil yaamulaati ci gëlému jigéeni naaga ya di way dëgër. Yar tami dana sànneeku biha ak gëléem yooyu an na jaawu ak gaaw bay na ajiwaasil falaa ca diggante koosi àll ya. Maa ngi gën ci gëléem yu jigéen yoo xam ne ay naaga lañ, dëgër lool, gaaw lool, di dagg àll ya, ñoom laay gëñ. Xuusin gëléem yoo xam ne way xóoti bët lañ, bu la neexee nga ne way xati bët lañ, ñaar yëpp baax na. Ka asbaahil xanaaya, ba mel ni ki jëmmi xala. Dumarin gëléem ya di way xoos ci biir ngir xiif. Yaroxof na ña ngay bori bil am saagi ci jaxase min jas bil buraa ngir xëcc ak noska ga. Giléem yoo xam ne yar sub na ña ngay déeg, yar sub na ña ngay nuur fii baxri dujaa ci géej gaa moom kukku la, waaye wa bi duxaa ci yoor yoor yat foo na ña ngay féey. Bu la nee ngeen wa yat foo na danañu féey bi duxaa ci yoor yoor, waaye nag wa bi duxaa ci yoor yat foo na danañu féey fil aali ci njunox yi, ida tafa bu yëkkatikoo àllu njunux yi. Mu ne maa ngi gën ci gëléem yu mel ni le, dëgër lool, gaaw lool, di dagg ko ci àll ya, seen bët ya xóot. Gëléem ya ña nga mel ni jëmmi banti ndala, seen biir yaa nga xoos, ña ngay bori ngir ak yàgg gi ñuy yàgg xëcc seen noska ya, mu jaxasoog deret ja di sotteeku. Bu guddi jotee rek la bëgg a wax, ñi xuus guddi gi ba mel ni kuy xuus ci biir géej ba dootoo gisati jëmmam ja. Moo tax bu guddi jotee rek ñu nuur ci géej gaa moom guddi la, guddi gi la nirale géej, dugg giñ dugg ci biir lëndëm gi ñu nirale ko ku nuur ci biir géej, kenn du ko gisati. Waaye bu bëccëg jotee nag ñu nirale ko kuy féey, xam ne foo toll di ko séen. Kon dafa bëgg a wax ne rek danañu dox guddi di dox bëccëg, duñ xendal duñ fanaanal. Gëléem yoo xam ne ak faafahun na seen ndëfañ ya marsuumatun lu ñu mokkal la, marsuumatun lu ñu tojal la, min xafan ngir fàndaañu, wa min wajan ak ngir tëccu. Tax dubu dana riix ñoom ndëfañ ya mu beedal xasaa aji weexi jàmbaraay ya. Gëléem yoo xam ne yaxmil danañu xenu kulla saahibin képp aji soppeeku ci melo, mu xalqifin kay aji lunku, min tuuli tat aabil xuddu wi ngir yàgg téppéerlu xëy ga wa suraa ak rañaan ga. Gëléem yoo xam ne seen dafa ñetta mooy weya. Bu fekkee gëléem la dañuy wax maanaam xuffu jamoo ak faaf. Bu fekkee fas ak mbaam ñu tuddee ko maanaam xawaafir jamoo xaafiratu. Bu fekkee nit la ñu tuddee ko maanaam xufru mooy wex. Su fekkee xar ak bëy la ñu tuddee ko zilfu mooy njeexo. Kon benn bu ne ak wexam. Mu ne nag seen we yooya ma nga nekk di lu ñu xotti, nekk lu ñu mokkal ngir dañu fàndaa ñuy dox te sañu lu dàll ak tëccu ga. Waaye tamit seen we yooya, seen ndëfëñ ya, buñ ko dóoree ci xeer yu weex ya, xeer ya dafay mujj xonq cur ngir ak nàcc ak ndëggu ya na muy tegee ca kaw xeer yu weex yooya. Waaye ñoom gëléem yi ñu ngi xenu jàmbaar joo xam ne ku soppeeku la ci melo, lunku ngir ak yàgg téppérlu xëy ga, toogaay ba ak ngoon nga yëpp ma nga téppérlu toog ba mujj ndunku la wala gannaaw gaa nga lunku. Mu ne gëléem gi nag ñii lay xenu. Kooku mu xenu mu soppeeku ci melo mooy kan? Mu ne barin kay aji baax, baraakoog xett na tuulu tawaa yàgg ak xiif bi gusmaanuhoo jëmam ja. Fa huwa moom daal mahniyul xaraa aji lunk la mu ci gannaaw ka xit nabi ba mel ni ki bantab wén. Gannaaw gaa nga lunk ba mel ni bantab wén dëgëraay ga. Waaye tamit moom ma ku baax la, ma nga nekk koo xam ne xiif ga xett na jëmmam ja, jëmm ja comme bantab wén. Boo ne xaraa muy firi gannaaw, nga ne xuraa muy firi dëkk, nga ne xiraa muy firi berndel. Kooka nag di ko baax kile ngir ak yàgg ak téppéerlu xëy ga ak rañaan ga, lunkal gannaawam ga, gannaaw ga mel ni bantab wén, yan wi ma ngay xéene moom waa jële nekk ci kaw gëlëm yi lëtii jëm ci néeg ba nga xam ne ndax nawaa Ci luxatu mooy luxatan mooy alqasdu. Kon ilaa lay jalgatee jëm ci néeg ba nga xam ne faddalaha gënal na ko rabbul ula borom kawe te mooy Yàlla, lama daxa ba tàllalee turbataha suufam sa alal bunaa ca kaw tabax ya, ndax moo gën a kawe néeg yépp ci maanaa ak ci xisiya tamit. Xataa qaabalaha ba mu jàkkaarloog néeg ba rek janoog moom, istaxbara ca la jooy, istaxbara ca la ronkañu, ndax laa yemliku moom tit dama ay ni ronkañu bët min haytu jaraa fam fa dawee. Bi mu jàkkaarloo kaaba ga rek commencé na jooy jooy yoo xam ne jooy yu méttee méttee métti la. Mu ne su ma taafa topp wër na war dégg nga wan sanaa mu dellu mustasliman di aji foñ xajarul aswad, ñëw na wër kaaba gi ba pare foñ xajarul aswad. Su ma jaa a topp, su ma sa jaa a topp dikkal na marwa tey ni safa ak marwa, mi ngi mel ni nga ne xamare ni rek namu ci samsu jant bi ak weer wi taxliib la, wala nga ne xamare ni namu ci Aboubacar ak Sayduna maanaam Aboubacar ak Sayduna maanaam Omar. Fa saxaa dox na wa aw jaba waral na ci boppam alxajja xaj wa sanaay mu ñaareelee umratan umra min ba'di ma ajja gannaaw ba mu coowee wala baa mu labbaykahu wa daxaa mu ñaan. Kon nag war na gëléem ga jëm Màkka, xegg na fa, def na tawaaful ifaada wala bu nee nga def tawaaful xuddoom ba mu ca baaxee ko dox na Safa ak Marwa tabaarakallaahu. Léegi nag boo mu jël na dafa mel ni ku def maanaam xaj ak tamattu, xaj ak tamattu lay def. Léegi ba mu paree rek aj ga nag mu ñaareelee xumra ga, mu mel ni léegi boole na ñaar yëpp def ko. Bu la neexee nga ne sax xiraan, mu mel ni koo xam ne dafa lënkale wala mu ne koo xam dafa def irdaaf tofal umra ci ajam, waaye lu ci mën ne xam daal xaj na xumra na. Léegi nag su ma raaxa topp gontu na fil mu lëbbiina ca way la baykahu ña ilaa haytu taxajja jëm ci fa nga xam ne dana sax fa samaani ñaari doj ya dañ koo tas ne nii waaye place la wa munaa ak munaa bi nga xam. Su ma ataa topp dikkal na taxriifa arafa yaqru mbir moom ma ngay toppatu mu maanaam mawaqifan ay taxawaay mux bi tan mbir mu muy aji toroxlu ci la Yàlla wax ne wa bashiril muxbitiina baynal aali ci diggante aal place la fa naqaa topp beeñ ba wasta na fa sos na maanaam sab'a juróom-ñaari yoon ya mooy sànni jamra ga wa sab'an ak juróom-ñaar baxdaha gannaawam wa sax ya ak dox maa baynal uqaabi ca diggante tund wa wa suwaa ak kekk ga. Suwaa jamu subatin mooy place bu kekke, uqaab na man ke na mu xàq ba foofa place ba gis na ni mel. Kon looloo waral kon def na yére yépp. Ñëwal na Arafa gannaaw bi mu defee xajam ga wër Kaaba ga dox Safa ak Marwa, ñëw nag Arafa tabaarakallaahu continué la baykahu ba bisab Arafa ba mu ñëwee na mu topp topp waaye ci place yooya. Ba mu ñëwee dem na jamratul xaq ba la njëkk a def. Léegi nag doora dem defi tawaaful ifaada, ñëw nag sànni juróom-ñaari jamra yi ak yeneen juróom-ñaar ca gannaaw juróom-ñaar yooya. Léegi nag ala kulli haal mu def nag dox diggante xoqaab muy xaqaba ja ak maanaam kekk la. Waraaxa gontu ne taw di ngir rek tàggatoo xajam ga jeex na, mu ngi def tawaaful widaa fii man raaxa bokk ci ña gontu xadd axrasa ndàmb na ajiran payoor wa xalaa bañ na xujjara laqaa mboosóori neen. Lépp loo xam ne dafay dugg ci mboosóor borom bi ko jëlee bàkkaar bi ko jëlee yool lépp moon ko gannaaw, waxumal nag luy nit di jëlee bàkkaar. Aliyatan la waxoon bil yaamulaati mu jigéen mu ne bi zaaka ca gëléem yooya laay gëléem muy naaga ya am bil xayl wala ci naaru góor yi taadu yoo xam ne danañu xelu almarata ak cal naasi satan mooy aji yëkkatiku ak taadaha seen joggara ya xubbal kulaa ñi di way xoos ci maanaam ñi di way xoos ci dëmbeen. Kulaa jamxu kulyatin. Su ko defee nag fas yooyu noonu lañ mel. Su ko defee tamit nag fas yooyu mun a ci lay gëñ. Su ko defee boo jëlee xubba mooy jamxu aqab seen xoox ya te mooy loola nekk ci seen gannaaw awra ya ma nga ma nekk loo xam ne ma nga xoos lool. Kon bi saaka ca gëléem yooyu laay gëñam am bil xayli wala ci naaru góor, naaru góor yoo xam ne taadu danañu xelu mooy daw marata ci cal naasatan di aji yëkkatiku ak taadaha seen joggara ya jamxu katab katab. Bu ko defee nag xubbal kulaa yi di way xoos ci dëmbin.
Waaye mi ngi ca nammu xuur yooya, xuur ya. Su ko defee soosan ñu nekk di way cugg, ñoom fas ya nekk nañ di ñoom maanaam nekk nañ ñoo xam ne dañoo nekk ñu cugg ci am siq. Taada ña ngay rawante kasarahinil gada ni ki tilli ngoonaake may lil xamaaliq ñi di way jàngal ji ay bët yu baari na ña ngay garlanteeg subaa ñaw ka, maanaam ay till yu daw di ragal ñaw ka yu leen di jam nañuy dawee di garlante. Waaw waaw, mu ne fas yooyu tamit noonu lañ gaawee, kon xelu bakkan la ñuy daw. Yaxmil na ña ngay xenu ñoom fas ya kulla samirin képp aji wogu, baasilin kay aji jàmbaar, sahmil janaani kay aji ñaw ji xol, xaaidin kay aji xuus, xamral waqaa lëgëm xare. Ku mel nii la fas woo xenu. Mu ne nag yax saa ko gën a dikkal saral xar bi njaaral xare te mooy takk-takk ya bi xadd ya ànd ak ñaari ñaw ka ya baa bi maanaam maa ida kaana bu nekkee la sal xar bi njaaral xare la karihal mustala di luñ sib ci njaaroo, karih bi maanaam fail bi maanaam mafaul di luñ sib ci njaaroo. Kon lii lépp mi ngi koy wax law musila donte maanaam melaloon na, mooy suwira mooy melal, nataaloon na alxat fu dee xir nan di aji léewoo laxoo ñeel ko, ah lama sadab dëddloo ko xanu walis ko xëybatun wegeel walan sanaatu du dellu. Wallaay bu jëloon dee samp ko moom waa ji du maanaam dee xay daw waaye moom du daw. Kon loolu mi ngi wane ak njàmbaaram ba tey rek. Loolu mi ngi jël lama saddathu ci la jëlee maanaam wa sadduhum anil masjidil xaraami di nga jàng ci alquran. Comme baat bu mu la wax rek boo ko seetee fekk ko ci alquran. Su ko defee tamit nag ma nga continuer di wax mu ne law xamaa doonte xaaroon na al miqdaaru dogale xan walis ko moo gisan ndoxu maanaam ndoxu bakkan la raamaha kon sàkk ko aw yastabiha ba mu jot maa xamaa la mu xaar aw bi maanaa xattaa, aw bi maanaa xattaa la aw yastabiha bi maanaa aw xattaa yudrika mooy ba mu jot, yudrik la ko firee, aw yastabiha ba mu jot maa xamaa la mu xaar. Am nañu ko daan firee la raamaha dana sàkk ko aw yastabiha ba mu daganal maa xamaa la mu xaar yëpp baax na. Tax du danañ xëy almanaaya dee yi taayi xaatin di way topp amrahu mbiram Ibnu Duraydu. Tardaa danañu gërëm moom dee yi la ci la nga xam ne yar daa gërëm na ko moom Ibnu Duraydu. Wa të baa danañu bañ moom dee yi maa abaa lépp loo xam ne Ibnu Duraydu bañ na ko. Kon lii lépp dafay wane ak njàmbaaram. Dee daal missionnaire la bu Ibnu Duraydu, lu mu ko digal rek mu def ko. Ak loolu de ak a neex, waaye mu waykat yi ñoom lu nekk rek dañuy wax wa shu'araa yatba'uhumul ghaawuun. Moo tax Yàlla ni alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuuna, mooy rek lu ne seen yoon a nga ca. Waxoon na gëléem, gëñoon na ci gëléem ci aliyatan, mu jigi mu ne abi saaka am bi xaylin, mu jigi nag mu ne bal bàyyil xas man dana ma ngëñ a ngëñ bil summi ci sang yi di way yëkkatiku ci bakkan min yaarub tukkee ko ci bani yaarub, bani yaarub Ibnu yasjub Ibnu qaxtaan, ñooñu nag mooy waa Bagdad gi mu bëgg a tagg, nga xam ne xarbul xaari balañ moom ci la bokk sax, ñoom lay bëgg a tagg. Su ko defee mu ne hal muntaha ndax am na daytal waaye ca kanam li mu ko si ñeel aji gëñ min ba'di haasa gannaaw gi la gëñ, gëñ yépp bee ci gën a kawe. Hum ñoom ulaa ñooy ña nga xam ne in faxaru buñ puukaree woo xaala wax al ula kawe bi fimri in ci gémman as cam ne faaxarakum puukare na ak yéen xafrul bara maanaam kuusi suuf, mooy ñi gën a kawe ci suuf te gën a tedd ñooy puukareewu ci ak yéen. Dañoo foor a for tedd tedd ba buñ puukareewoo ak nit ku ca doxul dara mooy taxaw ne hee gàttalal mbayam noor, ñii di puukareeg yow kat ñooy sangi suuf yi, ñoo maanaam ñoo gën a kawe ci kaw suuf. Hum ñoom ulaa ñooy ñi nga xam ne ajjaroo yolal nañ yanaa bi an nadaa mbali tabe xaamiyatan muy aji dotti li man xaraa ci képp ku gaar si aw ixtafa mbaa mu ñaan si. Kon bayti bi day wane seen ak tabe, dañoo tabe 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 ba foo fekk ña ngay yolal ay balli tabe muy sotteeku jëm ci képp ku leen xaaraan si wala mu ñëw di ñaan si, danañ ko jox ba mu doyal. Waaye noonu ñu tabee ni lañ jàmbaaree ne hum ñoom lazina ñoo ñi nga xam ne dawwaqu toroxal nañ manintaxaa ci ku rëylu wa qawwamoo bëj nañ min saarin ci aji jeng ji xol, aji jeng ji lex ngir ak rëylu, wa min saqaa ak aji jeng ji xol, ñëpp kuñ ca fekk rëy lañ. Wa maanaam min saar jooju la jëlee wala tusair xaddaka linnaasi, kooku mooy jeng ci kii maanaam lex Ngir ak rëylu wax ji bii ñoom rek mooy li xew. Waaye tamit saxaa jële mooy jàngi xel xol, moom la alquran wala tasxaa ilay afidatun ladina laa yuminuuna bil axirati. Kon yooyu yëpp boo si gis rek ayab alquran la. Su ko defee tamit moom la wax kon noonu ñu tabee noonu lañ jàmbaaree, képp ku ñu léewoo rek xalak la. Moo tax mu ne hum ñoom lazina mooy ñi nga xam ne dawwaqu mokkal nañ, dawwaqu toroxal nañ manin taxaa ci képp ku sàkkoo rëylu, mooy képp ku rëylu. Wa xawa moo bëj nañ mooy jubbanti min saxarin ci aji jeng ji lex ngir ak rëy, wa min saxaa ak ci aji jeng ji xol. Hum ñoom lazina ñoo ñi nga xam ne jarraxu guuxal nañ man maaxaloo képp ko xuloog ñoom, lu mu leen guuxal afaawiqa day mi jooxi tooñaange mu marraatil xasaa muy lu ñu wexel ji guux. Mooy ñoo xam ne képp koo xam ne dafa xuloo ak ñoom ñu guuxal la jooxi tooñaange. Mooy joox mooy booy ratt loolu di sotteeku di joox jooxi ca enaat ba, di sotteeku ca éngu ba këll ba, di joox jooxi, loolu tuddi afaawiq. Loolu nag ku ko kuñ ko séq ak rek toroxal la. Kon képp ku xuloog ñoom ñu def la ko de, kenn mënu ca dara. Asaalu duma dañ, maanaam dafa xasaf jawaab la, moo tax ñu xasaf laaja laa asaalu la woon ñu xasaf ko, ndax ba muy woon xasma maanaam bal xasman. Lii nag mooy jawaabu xasam bi. Jawaabu xasam nag su fekkee dafa nekk dafa tàmbal dafay di mu daarixo, su boobaa dañuy xasaf laaja. Moom nga jàng alquran ne tallaahi tafta'u taskuru Yusufa, dafa nekkoon tallaahi laa tafta'u taskuru Yusufa. Moo tax mu ne doo wax laa asal, mais asal duma dañ. Xasuwa nasratin di fees mu bam koŋ, mawdunatin ba de buñ xereñe ci ràbbu, xatta uwaara ba ta suturaleef ma bay na asna i jusaa ca diggante koosi bàmmeel ya. Mooy du ma dañ mukk di fees mu bam koŋ di xare ji, muy tekki sama njàmbaar feek ba may mbubboo ba may duggee ci sama biir bàmmeel rek. Loolu rek la bëgg a wax. Booy xeexi looy def ñooy ànd ak mu ne kenn du xeex ak loxoy nen di. Mu ne wasaahi bayya sama ñaari àndandoor yi, benn ba saari mun jaasi ju dagge la, fii matnihi nekk na ci wàllu jaasi ja mislu madabi namli kem yukkatiwaayu xorondong yaxlu mbir moomu dana kawe moom jaasi ja fi rubaa ci tund rubaa jam'u rubotin. Waaye mat nu mu doon firi gannaaw, waaye fii wàll la ci namu, ndax comme dafa wax ne wàll jaasi ja dafa am ay rëdd, loolu ci ngay déggee kon wàll ga la ca namu. Maanaam jaasi ja boo ko wëlbatee ku mu ci ñaari wàll ya da nga fa gis ay tere, ay rëdd yu fa nekk yoo xam ne dafa mel ni yoonu yu xorondong yi jaar, nga gisee mu nekk rëdd yu sew a sew. Noonu la genn wàll jaasi ja mel ci ñaari wàllam ya. Noonu rek mu ne déedéet ab yedu mbir mu muy aji weex tal kal milxi ba mel ni ki xorom. Jaasi joo xam ne isam te day tuxoon ndem bocc nga ko lam yalxa du dajee shay am dara xadduhoo ñëw kam nga illa faraalu lu ba dagg na ko. Jaasi la joo xam ne daal dafa weex tal ba mel ni xorom, soo ko boccee noon boo dajee wala loo dajee rek boo ko tegee rek mu dagg. Lu mu fekkoon muy jënn jëmmu dana ko def tamit muy ñaar. Kon sama benn xandandoor baa ngi noonu ba tey jeexalagut jaasi ja, ma ngi koy melal. Jaasi joo xam ne ka anna bayna ayrihi daanaka nekk ci diggante kiiri ga wa garbihi ak ñaw ka ga. Kiiri gi mooy lu dul dagge, karbu ba mooy lay dagge. Dafa mel ni nekk na ca muftada atan fuur mooy lakkeekaayu yàpp te akala lekkoo na fii ci moom aljusa ngànji. Moom jaasi ja dafa mel ni diggante kiiri ga te mooy fa nga xam ne amul ñaw kookaay ak ba ca fa am ñaw keekaay, dafa mel ni fuur la rek, lu ko dugg rek fuur goo xam ne dugal nga ca ngànj ya muy lakk ko rek di jeex. Moom tamit lu ko dugg rek jeex, loolu la bëgg a wax. Waaye tamit yuuri dana wane moom jaasi ja almanu na dee yi xiina taqfu waxtu wa ñuy xencu ñoom dee yi israhoo jeexitalam fi zulmil akbaadi ci lënd mi res yi subulan ay yoon yoo xam ne la trois defut gisee ko. Fa bëgg a wax ne jaasi ji bu dee demee ba gëlëm xamut fu muy jaar ba rey nit ki, jaasi ji mooy mujj di ko orienté wan ko yoon wa muy jaar ba mën a reye. Loolu xam nga wax ju rëy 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 la, wax ju xóot a xóot la. Kon bu dee gëlëmee ba munta rey waa ji, su boobaa jaasi ji mooy mujj di ko orienté wan ko fan lay jaar ba rey waa ji. Jaasi joo xam ne isa hawa bu këppoo fi gusutin ci jëmm xaadaraha mu jël ko min baax di maakaan gannaaw ba nekkee xasan di aji wéet wa hiya moom zakka mu tollanti.
Jaasi la joo xam ne daal jëmm jum fekk muy benn mu def ko muy ñaar ak ku mën a doon. Kon lii mooy suma première àndandoor bi. Bu ñaareel ba lan la? Mu ne wa musriful aqtaar yi ak naaru góor waji ay waji aji yëkkatiku ci wàll. Kooku aqtaar jàng ko, alquran wax na ko: in istata'tum an tanfusu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfusu laa tanfusuuna illaa bi sultaanin. Kon foofu aqtaar jamxu qatar mooy firi maanaam wàll. Su ko def mooy maa jamxu qutar mooy firi wàll. Xaatin naaru góor waaye aji tal ndax du hoo yàppam wa. Xaabil xasiir yi naaru góor waaye aji yëkkatiku ci faar. Jur soxon naaru góor waaye aji rëy ci dënn. Ardu nasaa naaru góor waaye aji dëgër ci pooj, ci maanaam ci diiti pooj, ci diiti pooj, ci diiti poojam ya dafa dëgër. Kon naaru góor wa fàllare ya dafa kawe, naaru góor wa yàpp wa dafa tal, naaru góor wa faar ya dafa yëkkatiku, naaru góor wa dënn ba dafa rëy, naaru góor wa sidiiti pooj ya dafa dëgër. Kii mooy sama ñaareelu xandoor ba. Naaru góor wa mooy ban? Mu ne xaribu maa aji jegele la nga xam ne baynal xataati dafa nekk ci diggante toggeekaay bi. Bu ma la supporté fa ngay toog, ku la ñu tuddee xataati. Wal mata ak digg gannaaw ga. Ba'idu maa aji soro la nga xam ne baynal xasaar yi nekk na ci diggante ndonga wasalaa ak cet gen ba. Kon dafa bëgg a wane ne naaru góor yi dafa diix. Moo tax xaribu maa bayna xataati wal mata mooy tekki ne naaru góor wa dafa diix. Waaye ba'idu maa bayna xasaali wa salaa mooy tekki ne naaru góor dafa gudd. La ko doree ca cet nopp ya ba ca cet geen ba dafa gudd, mën nga ko natt ay mètre yi mètre. Ba naaru góor mu ne saami talili naaru góor wa aji yëkkati ko ci doq fii dasiin mu nekk ci ñañ mu faamin ba de buñ feesal. Raxbil labaani naaru góor way aji yaatu ci dënn, waaye fii aminatil uja mu nekk ci way dëgëri si diiti dajoor. Mu nekk ci way dëgëri si diiti dajoor. Lu ne nga ne mu nekk ci way hóolu way mucc si diiti dajoor. Si diiti dajooram ya dafa dëgër. Kon doq ga dafa yëkkatiku, ñañ wa dafa nekk ci lu feesal. Ñañ wa nag tabaarakallaahu mooy maanaam ronxuwaayu doq gi, fi doq gi sax loolu lañ tuddee ñañ jëm ca gannaaw ga. Da nga dégg arab yi di wax ne dasiatu, dasia buñ ko waxee moo doon firi 100 góor yu tedd, mi atu rajul karim. Da ngay dégg ñuy wax ne fulaanun daxmu dasaati, diw de diw mii ku rëy la mu bagaan. Ku rëy bagaan nag dafay tekki maanaam lekk gu bari gum jël, gum xenu. Lekk gu bari gu nekk ci bagaan dafay tekki bari ñu koy lekk, bari ñu koy lekk dafay tekki maanaam tabeek ki leen di lexal. Moo tax arab bu ne rek diw de dax mu dasaati, maanaam kasiiru taamil maida, maanaam njabu, maanaam ñamu ndabam la dafa nekk lu bëree bëree bëri. Loolu ki naa la ci tabe. Kon nag loolu la ci namm, waaye foofu ñañ la fay firi. Fii dasaan, fii dasaan mu nekk ci ñañ mu fa xam ne ba de buñ feesal. Ñañ mooy fi doq gi sax ba ca gannaaw ga. Rax bu labaani mu nekk ku yaatu dënn. Su ko defee nag fii aminatil ujaa mu nekk ci way dëgëri si diiti dajoor wala way mucc si diiti dajoor, la ci wax baax na. Rukkib na toggaleef na si diiti dajoor yooya fii xawaashibin ci yaxu tànk, mukk na ba de buñ nuggal illaa nusuurin jëm ci mbottam tànk, ma nga dëgër dëgër misla mal foofi nawaa ba mel ni yàbbitu saal, mooy saal ndar koso wala saalu tàndarma boo lekk ba yàbbi xoox booba nga xam ne kenn mënu koo toj. Mu ne boo demee mbottam tànk ba noonu la mel. Mbottu ma nag mooy boo yëkkatee tànk ba ron ron boobu nekk fa dëgër lool la ñu tuddee mbott. Kon nag rukkib na toggaleef na yaxi dajo maanaam si diiti dajoor yooya fii xawaashibin jamoo xaw sab ci yaxu tànk, muktanatin ba de buñ nuggal, nuggal mooy buñ muur, illaa nusuuru jëm ci mbott. Mbott mooy boo yëkkatee tànk ba loolu ron dëgër lool. Moo tax mu ne ma nga mel ni misla mal foofu nawaa kenn yàbbitu saal, mooy saal bu ñu macci ba sànni ko xoox booba kenn mënu koo toj. Yardaqu moom tànk ba dana riix bil bii di ci xalu tunga yi alxasaa jembaraay yi. Bu duggee mooy ngay wax bu la nee nga ne yardaqu dana toj bil bii di ci xalu tunga yi xasaa jembaraay yi. Tànk ba dafa dëgër, fu mu ko dóor rek mbott ma, fu mu ko dóor rek mu toj, maanaam fu mu ko dóor ci xeer yi Jembaraay dafay toj mokk. Waaye fa in raqaa bu héegee ila ruba jëm ci tund jam rubotin awra mu koccal mooy taxal bihaa ca moom naaral xabaa safaraaw xoyantaan. Fu mu ko dóor ci tund wi suuf su dëgër ca rek nga gis safaraaw maanaam xoyantaan dañ. Xoyantaan nag rab wu ndaw a ndaw la, bu nawet jotee nga koy gis muy tàkk, ñu naan xoolal rab we di tàkk noonu tamit noonu lay mel. Fu mu ko dóor rek nga gis maanaam étincelle yay génn ba mel ni xoyantaan. Xoyantaan rab la ci namu, waaye namu ci suuf, namu ci tamit leneen. Moom la alquran ne afaraytumu naara lati tuuruuna. Tuuruuna mooy koccal, mi ngi bàyyi ko ci maanaam arwa yur wi, maanaam awra yuur yi mooy taal. Loolu la bëgg a wax. Moom la alquran ne fal muuriyaati qadaxan. Fal muuriyaati mu ngay gën ci naaru góor ya di way koccal taxal. Fas wa nag lay melal ba tey yu diiru fas wa dana wëndeel i'lii la tey ni ñaari nopp yaa moom ñaari kàmbooti xonjël la. Xonjël benn gàncax la, boo koy xool muy ndabal tóontóor loolu muy sax ndab loola ak ñaari noppi fas yu ñoo niroo. Fii mal moomatin mu sax cim kaang, mal moomu moo doon firi luñ boole, waaye kaang la ci namu ilaa la mu waxee dem ci ñaari gendeeku bi alxaasil la a ci gendeeku waay nagu njaaxal la. Boo demee nag noppi fas wi dafa mel ni ñaari ndabi xonjël mu sax ci kaangam bopp jëm ba ci ñaari bëtam ya, ñaari bët yooya ma nga leer rafet ba mel ni ñaari bëti nag njaaxal rek. Moom fas wa mu daaxalul xalqi luñ rooflante ci bind ba dañ koo rooflante. Raxibun aji yaatu la sajruhu ay caaxooñam mooy nenkatengam ya yaxi sikkiñam ya. Mux law laqi sahwati aji rattax la mu gannaaw moom fas wa. Mamsuudun lu ñu raw la moom fas wa, waaye tamit wa a aji dëgër la. Xablin min masadin jooja ci lañ jëlee mamsuud. Kon baat yépp boo ko seetee alquran la. Boo jëlee maanaam i'lila tey ni i'lilu i'lilatu mooy wi'aa'u tamril maraqi, moom la niralee ñaari noppi fas ya. Moo tax ngay wax ne yu duru dana wëndeel i'lila tey ni ñaari nopp yaa moom ñaari kàmbu.